Haalantu yimɓe ɓe. Donc, on ne voit pas l'enquête parce que l'enquête est secrète, Olel. Voilà pourquoi on ne voit pas d'enquête. Mais quand on vous dit qu'il y a des enquêtes, il y a des enquêtes. Et c'est des enquêtes judiciaires. Mais comme elles sont secrètes, on ne peut pas les mettre. D'ailleurs, si on les divulgue, on est puni. On est puni, on est poursuivi pour divulgation des secrets de l'enquête. Ɗum noon, ko namniɗaa ko faade enquête aji ɗi, enquête aji ɗi no ngoodi, kono enquête aji ɗi min mbaawaa ɗi haalde, sabu enquête aji ɗi koko fawa e ɗo ngannduɗaa ɗo ko sirlu woni ɗoon. Sa sakti sirlu enquête, aan laawol no jogee ma e geɗal. Ɗum waɗi noon, enquête aji ɗi njaɓee ɗi ngoodi, ñande ɗi ngufti fof mon njii, mais ɗo ɗo min tolni ɗo, min mbaawaa ɗo haalde, sabu sirlu pawiiɗo e dow majji. Namnal keddingal ngal, mbele Ousmane Sonko e Bassirou Diomaye Faye ne mbaawi yaltude? Eeyi, yaama, yaama eɓe njalta. Mi haali naane, ko min njaltinta ko yimɓe ɓe, wonaa min mbela tan min njaltina. Min paw ɗum ke dow sarɗiiji. Tawi sarɗi o hawri heen, aɗa waawi yaltineede. Allahumma salli, min njaltin ma. So tawi sarɗi o hawraani heen, min njaltintaama. Ɗum noon, ko heddi ko fof ko yeeso woni, ko fulɓe tindi ɗum, ko haa yeeso ko laawol. Ko ɗum mbaawmi joktimi ko mbeɗa haala heen. Maintenant, en wolof et on termine. Donc, en wolof, vous me laissez libre d'apprécier de ce que je dis. Il n'y a pas de question. On est bien d'accord? Bon. Kon boog mbokk yi, asalaamaaleykum. Maa ngi leen di sant, di leen gërëm, yéen mbokki journalistes yi nga xam ni da ngeen ñu teewee si suñu waxtaan bi ñu samp tey ci ngoon. Waxtaan bi nag mu jëm ci Sénégal, li xew fan yi. Li xew fan yi mooy, gis ngeen ni amoon na ay suñu mbokk yu bëre, daan si li gën bëri sax ay xale lañu, ñu jàppoon leen ci manifestation yee passé, nga xam ni daaw jéeg, daaw ak ren mi amoon na ci suñu réew, mu indi fii ay jafe-jafe yu bëre. Ñu jàpp leen, suñu force de l'ordre et de défense yi nga xam ni ñoom ñoo yor suñu kaaraange, def ci liggéey bu mucc ayib. Te man, ci turu gouvernement bi yépp, damay sant di gërëm suñu force de défense et de sécurité, ñoo nga xam ni bés bu nekk ñoo ngi taxaw ci suñu kaaraange. Bu ñu noppale ko ñoom la, bu ñu nelawee ñoom la, bu ñu liggéeyee ñoom la. Kon boog war nañ leen sant di leen gërëm, loo xam ni am na fu mu tàmbalee wante amul fu mu yem. Sant di gërëm tam attekat yi, maanaam magistrat yi, mooy ñi nga xam ne ñoom it daanaka naka policiers yi ak gendarme yi, noonu la ñu wéyale seeni liggéey, taxaw ci temm, def liggéey bu mucc ayib ba jàmm di mën a dellu si ci Sénégal, parce que loolu su amul, jàmm du mës a am, te jàmm lépp ci la xej. Bu ma santee ñooñu ba pare, ma sant ñi nga xam ni ñoo téye woon ñooñu ci kaso ba, ñu ñu woowee pénitencier yi. Ñooñu it seen liggéey mu am si taxawaay bu rafet rafet boo xam ni dañ ko, parce que nag nit ku dem ni ñu woowee ndungu siin, dafa di fekk ni boo duggee rek ñu yaakaar ne amuloo benn droit. Déedéet, boo duggee am nga droit. Donc ñooñu nekk foofu ak ñoom, dañuy seet nu ñuy lekkee, seet nu ñuy tëddee, seet lan mooy seen kaaraange, di ci taxaw guddi ak bëccëg. Donc force de l'ordre et de défense, force de défense et de sécurité, muy policier, muy gendarme, muy sax militaire bu ko laajee, juge, muy procureur, muy juge d'instruction, muy keneen, administration pénitentiaire, mooy ñiy garder nit ñi ci kaso ba, nañ xam ni benn chaîne la. Bu amee bu ci manqué rek, sa moroom dina am ay tolof tolof. Ñoom ñëpp nag ñu mànkoo, loolu yëpp ngir Sénégal nekk si jàmm ba ñu weesu jafe-jafe yi. Biñ ko weesoo nag, président de la République yëkkati baatam ne léegi damaa bëgg mbir mi na sedd, na Sénégal dal. Képp koo xam ni defoon nga jëyya, bu fekkee ne yéen xool ngeen càmbar ba xam ni kii mun ngeen ko bàyyi mu ñibbi, bàyyi leen ko mu ñibbi. Mu am nag wax ci biir wax bi, bàyyi leen ko mu ñibbi boobu, loolu mooy liberté provisoire. Maanaam liberté provisoire, dañ lay bàyyi nga dem sa kër, nga toog nag xaar ndogalu justice. Nga toog nga xaar ndogalu justice. Maa ngi dégg fan yëpp ñu naan waaw, justice ñu téye woon, daf ñoo bàyyi ndax politique kese la woon. Loolu du ay wax de, ndax mbir mi du woon politique. Donte politique moo ko indi, ñoom li tax ñu téye leen mooy jéyya bi ñu doon def ci mbedd yi, di taal kër yi, di yàq boutique yi, loolu moo leen yóbbu ci kaso. Yow kay mun ngaa am sa wàllu politique, di dox sa wàllu politique, fekk àggoo foofu.
Foofu tant que àggoo fa, kenn du la ne foo jëm. Mais foofu nag boo fa àggee, muy politique muy leneen, faw nag yoon am ci yow ndogal. Loolu moo leen fa yóbbu woon, waane du mbirum xalaat naa politique wala wax naa politique. Kooku mësul tëj nit ci biir Sénégal. Buñ fa demee, président ne nañu seet koo xam ni yelloo nga nga ñibbi sa kër, ñu bàyyi la nga dem sa kër. Procureur général ak ay procureur am ñoo ngi ni toog, ñu ngi may dégg. Ñu def liggéey boobu, seet nag dossier par dossier. Bu ñu yaakaar ne dañoo ne buntu yi ŋàppet rek na ñëpp génn daw ñibbi, loolu amul Sénégal de. Dossier par dossier lañ ko xool, ku ne dañoo càmbar say mbir, xool ba xam ne yelloo ngaa ñibbi, ñu bàyyi la nga ñibbi. Boo ñibbee nag nga toog nga xaar ndogalu justice ba lu justice wax ci yow. Kon bokk ñëpp ñi nga xam ne dem nañu, nañ dem si jàmm ak salaam, dem ci dal, ñu toog xaar ba ñu woo leen, ba ñu xam lu justice wax. Loolu moo am. Li si des mooy laaj nañ fi ay laaj yu am solo, ma leen di sant di leen gërëm yéen ñëpp. Ndax Ousmane Sonko dañ koy bàyyi, ndax Bassirou Diomaye Faye dañ koy bàyyi, ndax ñi nekkoon bitim réew dellu si dañ leen di jàpp wala duñ leen jàpp. Li ma ci wax rek mooy lu gàtt la. Képp koo xam ni xool nañ sa dossier ba xam nañ ni yow yelloo nga ñu lay bàyyi, ah kooku ala kulli xaalin nañ ko seet. Bu fekkee ni ndogal bi lool la, dinañ ko mën a doxalee noonu mu wéy. Ñii nekkoon bitim réew nag ñibbisi, ñoom it nañ xam ni yoon a ngi si seen kaw ndodd. Ndaxte nag réew mi ñu nekk réew mu yoon la, réew mu yoon la, du ku mu neex def lu la neex nga yaakaar ni tey ndegam ñoo ngi oyofal mbir mi rek ku mën ngaa ñëw di def lu la neex. Loolu mënul nekk ci Sénégal bii ñu nekk. Li gën a am solo ci wax bi mooy président de la République dafa woote jàmm ak sedd ci biir réew mi. Woote jàmm ak sedd nag du méngawul ak lu waay neex def, déedéet. Loolu Sénégal du mës a nekk réew boobu. Woote sedd ak jàmm, ñoo ngi ci liggéey di laaj ñëpp nañ ko jàppee ak xel moomu, jàppe ko ak xol moomu, ndax Sénégal rek a fi ne, te ñun rek a fi ne, te Sénégal mooy suñu réew. Amuñu lu ëpp Sénégal, amuñu lu sut Sénégal, te ñun sénégalais yi ñooy ëppaleel suñu bopp, ñooy sutal suñu bopp ba suñu réew gën ci réew yépp yi nekk ci biir àddina. Loolu laa amoon di may wax, di leen sant, di leen gërëm, wasalaam.
Merci Madame la garde des Sceaux. Mesdames et Messieurs les journalistes, permettez à Madame la garde des Sceaux, ministre de la Justice et les officiels de se libérer dans la salle. Merci. Merci. Tous nos remerciements et toutes nos excuses pour les désagréments. Merci.